بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla, sellalal ko jaamu gi nga xamante ni mooy àqam gi moom ci ñun, moom Borom bi subhaana. Yàlla nag yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf, ñu ba yeggoon ci bunt bi nga xamante ni borom téere bi ubbi woon na ko, di ci xamale nag ni képp koo xamante ni mu ngi sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla subhaana, ci loo xamante ni nag kenn mënu la ca wàllu ku dul moom Borom bi, kooke tàbbi na ci bokkaale gu mag gi nga xamante ni day summi ku ci tàbbi ci lislaam. Waaye it muy xamale ci buntu wi day ni képp koo xamante ni woona keneen ku dul Yàlla di sàkku ci moom mu fajal ko soxlaam, soxla goo xamante ni nag kenn mënu ko faj ku dul Borom bi subhaana, kooke it tabbi na ci bokkale gu mag gi. Ñu jëloon ci lenn ci li mu rotal, tibbee ko ci Alquranul Karim. Ñu fas yéene nag soobee Borom bi subhaana woy jël li des ci bunt bi, di ñaan nag Yàlla ci turam yu màgg yeeg melokaanam yu tedd yi mu yombalal ñu ko ba lépp lu fi jub nekk lu mu gërëm, bépp kàddu gu fi jug dëppog Alquran ak sunna. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره. وبعد كلام قال: وقوله: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، الآية.
Mbokk jullit ñi, lay ji ñu dégg, Borom bi subhaanahu wa taala da ciy fàttali rek bokkaalekat yi nekkoon Makka, da ciy fàttali bokkaalekat yi mbir moo xamante ni ñoom réere wuñ ko, mbir moo xamante ni ku ne ca ñoom xam na ko ci biir xolam, mooy ni ki nga xamante ni dafa nekk ci tiitange, ci njàqare, mbiri diis lool ca moom, yombul benn yoon ca moom, koke di dund musiba wala boog di dund ay tartar ba buntu yëpp tëju ci kanamam. Ku ni men du wëlbatiku jëm ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ku ni men, même bu nekkee li jiitu loolee di ko dab mooy jafeñ-jafeñ yooyo ak njàqare yooyo, tiitange googe, même bu fekkoon ni laata loole di ko dab Moom amoon na keneen ku muy jaamu, keneen ku mu wekk ay mbiram, keneen ku muy diis ay soxlaam. Waaye bu demee nag ba njàqare daal di koy ndar képp, wër ko, bunt yëpp tëju ci kanamam, ci jamono joojo danga koy fekk moom ci Yàlla rek lay jublu. Looloo tax day fàtte sax ñi mu doon jaamu. Looloo tax Borom bi fii di wax ni: amman yujibul muttar, amman yujibul muttar. Lii laaj la goo xamante ni mooy ana kan mooy wuyu ki nga xamante ni mu ngi ci tiitaange, ci njafeñ-njafeñ. Kan moo koy wuyu? Mooy ni bu wootee wallu, kan a koy wuyu? Mbokku jullit wi, laaj wi Yàlla jubluwu si jëmmi laaj, waaye li mu ci jublu mooy lan? Dàq mëni. Lu mu ci bëgg a wax daal mooy laa ahad yujibu almuttarra ida daa, mooy ni amul kenn koo xamante ni kii dundi ay tiitaange ki njàqare, ay tolof-tolof ak méttit méttit ak yu ni mel, amul kenn koo xamante ni moo koy wuyu bu nekkee ni moom woote na, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ñoom ñëpp xam nañ ko. Amul kenn koo xamante ni moo koy may li muy laaj, mooy ndimbal gi muy laaj. Amul kenn koo xamante ni moo koy xettali ca loolee mu nekk, muy ay tolof tolofe gi, ay jafeñ-jafeñ. Naam, bu ko woowee, bu woowee Yàlla, wéetal Yàlla ci woo googee, ci jamono joojo du gis kenn ku koy wuyu bu ca nekkee ku dul Yàlla. Moo tax yéeféer yi démb ak barki démb doon nañu bokkaale Yàlla, waaye bu ñu demee nag ba mbiri tar ci ñoom, bu booba lépp leneen lu ñu doon woo di ko jaamu ba ñu nekkee seen teeyu bakkan, dañ koy fàtte. Moo tax mu ne: amman yujibul muttar ida daa wa yakshifu suu. Wax leen ma kan mooy fekk ki nga xamante ni mu ngi ci tiitaange, ci njàqare, ci tolof-tolof, méttit méttit. Kan, ana kan moo koy wuyu, mooy moo koy xettali jamono ji mu wootee? Kenn du ko xettali ku dul Yàlla. Loolu la la bëgg a wax. Wa yakshifu suu, ana kan mooy fekk nit ki nekk ca ay njàqare, mu daal di koy muril yooyu njàqare, mooy mu daal di koy dindi ca moom? Du kenn ku dul Yàlla. Lii nag, comme ni ma la ko waxee woon ci njëlbéen bi, yéeféer yi doon jaamu xërëm yi nekk Makka ak yeneen ak yeneen, werante wuñu ci woon loole, ndax ñoom seen dund loolee la doon firndeel, mooy ni saa su nekkee ni ñu ngi ak seen teeyu bakkan, jaamu nañu ay xërëm yu bare, ay yàlla yu bare. Waaye bu ñu demee nag ba aha mbir mi tar seen kaw, bu boobaa dañuy fàtte seen yàlla yëpp. Loolee Alquran bamtu na ko ci ay barab yu bare bare di ko leeral. Wa ida massakum dur fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyyah. Yàlla mooy wax ni boo leen yéegee seen gaal yi, dugg ci géej gi di dem, yéen ngi napp, yéen ngi tukki wala yu ni mel, yéen ngi faj daal seen aajo ci géej gi. Bu demee ba nga xamante ni aha massakumu dur, mooy dem na ba gaal gi dengi dengi, naam, gaal gi dengi dengi, ngeen tiit lab, aha dalla man tad'uuna illa iyyah. Bu booba li ngeen doon jaamu yëpp da ngeen koy fàtte, xërëm yi ngeen doon jaamu yëpp da ngeen koy fàtte. Kenn rek ngeen di fàttaliku ci jamono jooju, muy Yàlla subhanahu wa taala, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon boog ndegam boo leen demee ba seen bëti xonk, ba ngeen demee ba nga xam ne njàq ngeen, njàqare dab na leen, tiitaange dab na leen, ba buntu yëpp tëj, ndegam ci jamono jooju da ngeen di fàtte seen yàlla yi nga xamante ni du ñu dara, jublu nag ci Borom bi, ñaan ko moom dong, sellal ko ñaan googu. Waay waay, jaamu leen ko boo leen nekkee seen teeyu bakken, jaamu leen ko boo leen nekkee seen teeyu bakken. Bu nekkee boo demee ba mbir mi xat, Yàlla rek ngay walbatu jëm ca moom.
Waay waay, boo nekkee sa teeyu bakkan, jéemal jaamu borom bi. Mbokk mi, mbokku jullit wi de, laaye bi buñ ko seetloo bu baax, dafay firndeel ni képp koo xamante ni mu ngi sàkku wàllu ci Yàlla, déglul bu baax, képp koo xamante ni mu ngi sàkku wàllu ci Yàlla ci jamono tartar, ci jamono njàqare, ci jamono ji nga xamante ni lépp jafe na ca moom, waaye nag bu demee ba ànd ak teeyu bakkanam, ba loolee yëkkatiku ci moom, mu nekk ci teeyu bakkanam, mu woo keneen ñaan ko wala sakku ci keneen mu wallu ko, kookee bokkaale lay def. Muy benn. Te kookee li muy def noonee mooy ni bu jafeñ-jafeñ dabee ko, Yàlla lay jaamu, moom lay woo, moom lay sakku ci moom wallu. Waaye bu mbir mi yombee, mu wutal ko ay nattango di leen jaamu, di sàkku ci ñoom wàllu. Kookee loolee muy def, benn, comme niñ ko waxee, bokkaale la. Ñaar, loolee xel sax da ko jàppul. Ndax nag li xel jàpp mooy ni ki ngay woo di sàkku ci moom wallu, di sàkku ci moom ndimbal jamono jafeñ-jafeñ, kookee boo demee ba ànd ak sa teeyu ba kenn, moom it nga war a woo. Waaye mbir mi gën na fee xóot loole, mbokk jullit wi. Laay ji xamal nañu ni bu nekkee ki nga xamante ni noonu lay demee, mooy bu jafeñ-jafeñ dabee ko, bu ay njàqare wër ko, ndar ko kepp lool ba gisutul benn bunt bu ubbeeku, bu boobaa aha, Yàlla lay woo, jaamu ko moom kot. Waaye nag bu demee ba mbiri yomb, ba mu ànd ak teeyu bakkanam, mu bokk mu woo keneen, bu nekkee ni ku ni men, bokku jullit wi, la Yàlla ne kii bokkaalekat la. Ku ni men la ñu ne summeeku na ci mbuboob tawxiid, mooy ne daal summeeku na ci mbuboob lislaam, ndax bokkaale gi mu bokkaale. Waaw, kon bokk lan la ñuy wax ci koo xamante ni moom dundam yëpp neex na naqari na, moom keneen lay woo walis Yàlla? Bu nekkee ci teewu bakkanam, mel na ni ñii woo keneen ku dul Yàlla. Waaye nag bu nekkee ci ay jafeñ-jafeñ, ay njàqare, ay tiitange, yées na ñii woo keneen. Man ak yow, mbokk jullit wi, juddoo dëkk boobee ñu tuddee Sénégal, yaroo fa, màggee fa, ñaata yoon la ñu dégg, ñaata yoon la ñuy xipp gis si suñuy bët nit woo xamante ni aha, ay jafeñ-jafeñ bu amee, njàqare bu ko dalee, tiitaange bu ko dalee, keneen lay sàkku ci moom wàllu ko? Ñaata yoon ngay dugg ci oto, oto bi rëng-rëngi ba nit ñi yaakaar ni leneen ñëw na, nga dégg koy woo diw, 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 ku walis Yàlla subhanahu wa taala? Ñaata yoon ngay gis nit dox ci mbedd, fa kastalu, war a woo Yàlla, tudd keneen ku dul Yàlla? Ñaata yoon, mbokk jullit wi, ngay gis nit koo xamante ni wut na liggéey ba sonn, mbir mi të ko tikki ndax ndogalub Yàlla, wa huwa alxakimu alalim, te mooy ku xereñ, ku xam mbir yi, mu woo keneen sàkku ca moom mu wàllu ko? Ñaata yoon ngay gis, mbokk jullit wi, ku am soxna diir ñu nekk, waaye wonul lor, amul doom, mu sàkku ci keneen mu wàllu ko? Ñaata yoon, ñaata yoon la ñu gis lu ni mel? Kon boog lii da lay won ni ñii ngay gis ñuy def loole ci dëkk googee, ci gox googee ñu tuddee Sénégal, boo leen aha nattab lekk ñi jiitu woon, muy Abu Jahlin, Abu Lahabin ak ñaandang ak ñoom lank kaare bañ a wuyu yonent bi, da ngay gis ni ci buntu bi ñoo gën a yées Abu Lahab. Naam, ndax Abu Lahab Alquran leeral na, Abu Jahlin Alquran leeral na, seeni naataango yooyo ñu àndaloo ñu ne lank kaare l'islam du fi jëpp. Quran leeral na, sunna yonent bi leeral na. Seen bët saa su xonkoon ba buntu yëpp tëju, bu boobaa Yàlla rek la ñuy woo. Waaye kii nga xamante ni tey jii nekk ci dëkk wi, bët bi xonk na, bët bi weex na, keneen lay woo ku walis Yàlla subhanahu wa taala. Loolee lu mu lay firndeel ne buntu wii nag, bokk jullit wi, moo ci gën a yées, moo ci gën a yées ñële, moo gën a nuuru ci li di bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon boog mbokk jullit wi, laay bi da lay won ni ku nekk ci ay tolof tolof, ku nekk ci njàqare, ku nekk ci tiitange, anaam kooke aha, kenn du ko génne ca loole, kenn du ko wallu ca loole mu nekk di ko dund, muy xat Ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon bokk képp koo xamante ni fas na ci diw ak diw, fas na ci keneen ku dul Yàlla lu ni mel ni moom, bu nit nekkee ci ay njàqare, tiitaange, njafeñ-njafeñ, moom mën na ko wallu. Ku fas loolee ci keneen ku dul Yàlla, kooke tabbi na ci bokkaale. Laay bi loolu la lay firndeel. Naam yaa walat.
روى الطبراني أنه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين، فقال بعضهم: قوموا بنا نستغيث برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا يستغاث بي، وإنما يستغاث بالله.
Ginnaaw loolee nag mu tëjee bunt bi ak xadis goo xamante ni askale ne nañ ko yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Xadis bi dañuy wax ni dafa amoon benn naafeq ci jamono yonant bi. Naafeq bi da doon lor jullit ñi. Kenn ci jullit ñi ne waaye ne ñu jug dem ca yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu walluñu ci naafeq bi. Ba ñu ñëwee sàkku lu ni men ci yonant bi, mooy mu wallu leen ci naafeq boobee. Moom alayhi salaatu wassalaam mu ne leen kenn du sàkku wàllu ci man, ñu ngi sàkku wàllu ci Yàlla. Mbokk jullit wi le, xadis bi li ci jiitu mooy ni nag xadis bi dafa lompoñ, mooy ni wérul, ndax ci càllale wi am na benn waay goo xamante ni mooy Abdullah ibn Lahia. Kookee dafa naaxoon, ñii ne téere mi ñoo laqoon, ñii ne doomam moo gaañu, loolee jur ca moom mu naax. Ku ni mel nag bu ñëwee ci xadis ci càllale, aha, càllale googee du wér lu dul rek ci yenn xaali, comme ni nga xamante ni xam nañ ko ci xam-xamu xadis. Ala kulli haal, xadis bi moom wérul, càllale bi wérul. Waaye nag mbokk jullit wi, am na yeneen ay xadis, yeneen ay aaya yu dëpp ak moom ci maana. Am na yeneen ay xadis, yeneen aaya yoo xamante ni dëppoo nag moom. Doy na ci rek li romboon yonent bi ba muy wax ak Ibn Abbas ne wa ida saalta fasalillah wa ida staanta fastain billah. Booy ñaan, ñaanal Yàlla, booy sàkku wal ndimbal, sàkkul ndimbal ci borom bi subhanahu wa taala, ak yeneen ak yeneen. Waaye nag wax ji nag ki mu gën a jibu mooy ndongo daara bi, mooy hadis bi nee nañu wérul te wérul it. Waaw, li tax Ibn Abdul Wahab di ko indi ci téere wi le, li tax mu koy indi, mbokk jullit ñi, boroom xam-xam yi dañuy leeral ni dafa bokk ci doxalinu boroom xam-xam yi. Bàyyil xel bu baax li ñuy wax. Dafa bokk ci doxalinu boroom xam-xam yi mooy ni bu nekkee aw xadis ñëw na, xadis boobee wérul wala, waaye nag maanaa gi mu ëmb, maanaa gi mu wundu dafa dëppoog yeneen maanaa yoo xamante ni yu wér la, yu ñu xam la ci téere Yàlla wi ak sunna yonent bi. Léeg-léeg xadis bu ni mel dinañ ko tudd, rotal ko seeni téere, bind ko seen téere, nekkul ngi sukkandiku ci xadis boobee, déedéet. Waaye nag pour gën cee fet, mu gën a feddali li ñëpp xam ni moom sax na ci alquran ak sunna. Kon moom day dëgëral rek li nga xamante ni sax na ci li wér ci alquran, li ñëw ci alquran ak li wér ci xadisu yonant bi, waaye nekkul moom la ñuy sukkandiku ci boppam. Loolee jar nañu xam ko bu baax, boroom xam-xam yi leeral nañ ko. Gannaaw loolee nag, bu ñu delloo ñu seet xadis bi, ànd ak loolee yëpp nañu seet xadis bi. Xadis bi dafay wax ni ci jamono yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi dafa amoon benn munafiq, benn naafiq. Mbokk jullit wi, naafiq buñ koy wax mooy koo xamante ni li muy beral di ko feeñal, di ko fesal, mooy ni lislaam, moo ni moom jullit la, waaye nag li mu nëbb ci biir xol wi mooy ni ab kéeféer, gëmul. Kookee la ñuy tuddee naafiq. Ah, naafiq googee nag mu ngi commencé fés ci lislaam, mu ngi commencé fés ginnaaw xare Badar. Ndax nag laata xare Badar ba yonent bi jógee Makka ñëw Medina, Ñan la fa fekk? Yahud yi la fa fekk. Ñan la fa fekk? Yahud yi la fa fekk ak ñi doon jaamu xërëm yi, muy mushrikuun yi, ak ñenn ñoo xamante ni duggoon nañu ci lislaam. Ndax saxaaba yi nga xamante ni jaayante woon nañu ak moom, ñëw ne di waa Medina, ak ñi mu yónni woon ci waa Mag, ñu commencé woon foofee di woote. Muy ñetti kuréel. Gannaaw xare Badar nag, ba Yàlla dimbalee lislaam, feeñal lislaam, may lislaam ndam goo xamante ni gu mag a mag la. Naam, ginnaaw gi nag ñi desoon ci xërëm gi dugg ci lislaam ba Medina desul lu doon ñaari nit ñi, koo xamante ni lislaam la gëm ak koo xamante ni waa yahud la. Ci loolee nag ci la am ñenn ci nit ñi ñi doon jaamu xërëm yi daal di beral ni ñoom ay jullit lañu, ndax lislaam am na doole léegi, fesal ni ñoom jullit lañu, waaye ca biir moom li ñu fas seen biir xol mooy leneen. Ñu nekk nag tooke goo xamante ni ñu ngi ci biir jullit ñi, waaye nag di ruumalaat yeneen mbir. Mbokk jullit ñi, li di nifaaq, di naafiq, saa su lislaam amee doole day bëri. Mooy ni day bëri ñoo xamante ni ragal nañu jullit ñi, ragal nañu jaasi jullit ñi, ragal nañu jullit ñi wax ca ñoom, dal ca ñoom, dal seen kaw ak yu ni mel. Bu boobaa la ñuy mbubboo lislaam, waaye nag nekk ci biir di ruumalaat ay mbir ngir yàq lislaam. Ñooñu la ñuy tudd. Waaye bu ñu demee nag ba lislaam amatul doole, amatul doole, kattan gi néew na, nit ñi nekk ci leneen, bu boobaa moom dootuñu ragal dara, dañuy wax mu leer nañ ni ba cëg la ñu gëm, di yàq nag ci biir lislaam. Waaw. Kii nag naafiq la woon. Ñu ne nag yu'dil muminin, da doon lor jullit ñi. Lor gi mu leen doon lor fii leeraluñu lan la, ndax wax la, ndax jëf la. Même bu nekkee ni ñu ëpp ci ñoom naafiq yi ci seeni wax lañ doon gën a lor jullit ñi, mooy di leen kekkantoo, di leen mokkewoo, di wax yi wax yoo xamante ni ñaaw na, comme ni ko Alquran leeralee. Ba mu dëkkee ci loolee, sax ca loolee di lor jullit ñi, ñu ne kenn ci jullit ñi daal di ne nañu jug daal dem ca yonant bi, mu wallu ñu ci naafiq bi, wallu ñu ci ay loram. Ñëw na ci yenn nettalin ñu ne kookee wax loole mooy Abubakar ne Siddiq, mooy Abubakar, waaye càllale googe tamit wérul. Ala kulli haal, ñu ne kenn ci ñoom sahaaba yi ne nañu dem ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu sàkku ca moom mu wallu ñu ci kii, mu wallu ñu ci kii, ba dàqal ñu ay loram, ba dàqal ñu ay loram. Ba ñu ñëwee nag di seen soxla googe yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, sàkku ci moom mu wallu leen ci ku ni men ku ni defe. Ñu ne yonant bi ne leen: innahu la yustaxaasu bii, innama yustaxaasu billahi. Ñu ne yonant bi ne leen: man de kenn du sàkku ci man wallu, ñu ngi sàkku wallu ci Yàlla. Mbokk julit wi, wax ji tontu wi ñu ne yonant bi moom la tontu, dafa indi aw lënt-lënt ci borom xam-xam yi, ba ñu jéem ko dégg déggin koo xamante ni day mucc ayib. Li tax mu indi lënt-lënt moo ni romboon na ñu ne sàkku wàllu am na benn anam gu muy dagane, mooy bu nekkee yaa ngi sàkku wàllu ci koo xamante ni mindaafoon goo xamante ni mu ngi dund, muy benn, te fii yonent bi mu ngi dund. Waxoon nañ ci ñaareel bi, bu nekkee yaa ngi sàkku wàllu ci mindaafoon goo xamante ni mu ngi teew, te fii yonent bi teew na. Ñetteel bi waxoon nañ ne bu nekkee ne yaa ngi sàkku wàllu ci mindaafoon goo xamante ni li ngay sàkku ci moom mën na ko, te fii yonent bi moo yore dëkk wi, mooy njiitu dëkk wi. Waaw, mooy njiitu dëkk wi, kookee mën na lem loxoom ba mu bàyyi loolee. Waaw, bu nekkee ni yooyu yëpp daje na, te waxoon nañu loolee bu dajee sàkku wàllu ci mindaafoon bi dina dagan. Kon boog li tax ñu ne yonent bi nee na innahu la yustaxaasu bii, innama yustaxaasu billahi. Li tax ñu ne kon boog yonent bi nee na man kenn du sàkku ci man wallu, ñu ngi sàkku wallu ca Yàlla. Mu indi nag Aw lënt. Boroom xam-xam yi nag jéem a muri boobee lënt ba mbir mi leer. Ñu wut ni indi ci nag ay tontu, jibal ñaari tontu ci loole. Ba ci jiitu, ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, naam, mën na leen wallu ci loole, ndax mu ngi dund, teew na, te loole ñu sàkku ci moom mën na ko, ndax mooy jiitu dëkk wi le, mën na ko. Waaye li tax mu wax leen tontu wi, li tax mu tontu leen ni da leen bëgg a yar, mooy ci waxin, mooy ñu rafetal wax bi. Bu ñu wax ni istaxaastu bi fulaan, bu ñu wax ni sàkku naa wallu ci mbindaafon, ndax wax joojoo li gën a rafet mooy buñ koy jibal ñu dendale ko Yàlla. Kon boog arshadahum ila ataddub maa Allahi fi l alfaz, mooy ni da leen li wax joojoo nekkul ni lu muy wundu mooy ni moom munu leen wallu ca loole. Mën na ko, ndax mu ngi dund, teew na, te moo yore leen nga dëkk wi de. Waaye nag da leen bëgg rek jëmale, gindi leen, tegtale leen nan la ñuy rafetale wax ak Yàlla, ndax li gën a rafet mooy nga ne wallu, maa ngi sàkku wàllu ci Yàlla, wallu ci Yàlla, bu ko wax ci nit. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne loolee no loolee tax yonent bi waxee nu ni men, wala boog loolee tax ñu ne yonent bi wax na nu ni mene. Ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, li tax ñu ne yonent bi nee na kenn du sàkku ci man wallu, ñu ngi sàkku ci Yàlla wallu, loole mooy na sahaaba yi ba ñuy dem ci yonent bi pour mu wallu leen ci kookee di leen lor, nekk bokk ci naafiq yi, dañoo njortoon, zannu, dañoo njortoon ni yonent bi mën na leen dimbali ca lor waajooju, mën na leen wallu ci lor waajooju, mën na tee loxoom wala boog noppiloo ko, wala boog li muy def daal mu nekk lor di ci juddoo ñeel jullit ñi, mu bàyyi ko. Loolee lañu njortoon. Ba ñu ñëwee ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu xamal leen moom ni loole moom munu ko, loole moom munu ko, loole moom buñ ko bëggee nañ ko sàkku ci Yàlla, buñ ko sàkku, nañ ko sàkku ci Yàlla. Mbokk jullit, lii ñaareelu tontu bi moom la Abul Abbas ibn Taymiya jàpp ni moo gën a rot, mooy ni ñoom dañoo njortoon ni yonent bi mën na leen ca wàllu, mu xamal leen ni yii moom mënuma ci wàllu, Yàlla moo ci mën dara. Waaw, nañu delluwaat ci tontu yi. Wax nañ la li jiitu ni tontu bi jiitu bi, ñenn ci borom xam-xam nee nañ wax ji nuñ koy déggee mooy ni naam, yonent bi mën na ko, ndax sàkku wàllu ci mindaafoon ci anam gi muy dagane lépp lépp, anam googe daje na ci yonent bi, mu ngi dund, teew na, te moo yore lenge dëkk bi. Kon boog mën na tere kooke mu def lu ni mel li muy def, lor di ci juddoo ñeel jullit ñi. Bu nekkee ni noonu la ñu firee mbir mi, kon boog bokk jullit bi, bu nekkee ni yonent bi li mu mën a taxawee wala ci nit ñi lay wax lu ni mel, la ci lay waxee aw lay addu lu ni mel, kon boog lan la ñuy wax ci bu ñu sàkkoo ci moom mu wallu ci loo xamante ni munu ko? Bu nekkee li mu mën lay waxee lay ni na ngeen sàkku wallu ci Yàlla, du ci man. Waaw, li mu munul dara moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, loolee moo gën a yell it ñu wax ni loolee moom kenn du ci sàkku wàllu yonant bi. Bu nekkee ñaareelu firin bi la ñu jël, mooy ni saxaaba yi ñoo njortoon rek ni moom mën na ci dara, waaye moom mu leeral leen ne loolee mënu ci dara. Bu boobaa dañuy wax bu nekkee ni moom alayhi salaatu wassalaam, moom mi yore dëkk wi, munul wallu saxaaba mi ci nit koo xamante ni jug na di leen lor, di leen lor, te moom mooy njiitu dëkk wi. Waaw, kon bokk lan la ñuy wax ci bu ñu sàkkoo ci moom mu wallu ci mbir yoo xamante ni kenn mënu ci dara ku dul Allahu subhanahu wa taala? Kon boog hadis bi beral na, leeral na ni Sakku wàllu ci yonent bi wala ci keneen koo xamante ni du yonent bi, ci loo xamante ni kenn munu ci dara, kenn munu ci wàllu kenn ku dul Yàlla, loole bokkaale la. Loole bokkaale la. Lii, mbokku jullit wi, moo doon buntu wi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu fi jub ci ay kàddu mu nekk loo xamante ni lu mu gërëm la, lu dëppoog diineem la moom Borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ni jub na fi nekk ñumte, ñu ñaan Yàlla mu jéggal ñu, mu jéggal ñu ko. Waaye it mu may ñu xel ak xam-xam ak ràññee ba ñu mën a xam ne lii jubul woon ba mën ko dabu. Waaye it mu may ñi nga xamante ni ñu ngi dégg, di déglu it, mu may leen it ñu mën a ràññee ba xam ni diw de li mu wax ci tomb sàngam da cee jub juum, ba mën ko moytu ñoom it. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ak yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ak mboolem yonante yi ak sahaaba yeeg nit ñu baax ña nga xamante ni ñoom la dig ajjana moom Borom bi subhana. Di ko ñaan moom Borom bi subhana, waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu jéggal leen i seeni bakkaar, yawwi seeni bàmmeel, sombartal ci leer ak xewalam moom Borom bi subhanahu wa taala, defal lu ni mel mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi ci biir bàmmeel. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, dëkk woowee di suñu dëkk di Sénégal ak mboolem dëkk jullit yi, Yàlla def fa jàmm, Yàlla def fa juboo goo xamante ni dafa tegu ci dëgg, tegu ci Alquran, tegu ci njëkk, tegu ci sunna, tegu ci yërmanante ak yu ni mel. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def dëkk boobu dëkku tawxid, dëkku sunna, ba kàddu gu fay jug mooy laa ilaha illa Allah, Muhammadun rasulullah. Nit ñi du ñu am kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, du ñu am kenn ku ñuy roy ku dul yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, du ñu am diine gu ñuy diine woo lu dul l'islam ci Sénégal. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ko dëkk bu naat, naat goo xamante ni dafa ñuy gën a xirtal ci ñu gën a ngoy si suñu diine, gën a sant Borom bi subhana, gën a tënku ci jàngaleb yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Di muslu nag ci moom Borom bi subhana, di muslu, ñaan mu musal tamit suñu dëkk boobee bépp koom goo xamante ni lu mu ñuy jural mooy goog fàtte Yàlla, fàtte diineem bi, dem mooy wooteb yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ñaan Yàlla ñi mu dénk dëkk woowee, wala boog ñi mu teg dëkk boobee seen loxo, yal na leen Yàlla may wér gu yaram, may leen aafiya, may leen xel gu leer, xol gu baax gu leer it, ñaan may leen it xalaat gi ñuy xalaat ñeel askan wi, ñeel dëkk wi, mu nekk lu muy mucc ayib. Waaye buñ ko xalaatee ba sotti ko, Yàlla antul ko ba mu romb sax ñoom fa ñu yaakaaroon dina fa yegg. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñu nekk ndamub lislaam, nekk ndamub doomu Sénégal, nekk ndamub bépp jullit ci àdduna bi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu tënk nag ñoom dëkk wile ci Alquran ak sunna, ci jàngaleb Yàlla, njàngaleb yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ni mu ngi Taxaw Sénégal di woon nit ñi ci Alquran ak sunna, di woon nit ñi ci yoonu magum lislaam yi di Aboubacar, Umar, Uthman, Ali ak seeni àndandoo ki seeni morom, yal na ko Yàlla dëgëral, may ko xam-xam gu bare gu sell, waaye may ko yéene gu sell, daal di koy taxaw ci ay wooteem googe, waaye boog taxaw ko ci mbiram yëpp. Yal na Yàlla baril ñu ni mel ci Sénégal, ñu nekk ci goxu xaan yëpp di woote nag guddeeg bëccëg, jàngal nit ñi seen diine, duñ ci wut benn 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 payoor lu dul payooru Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla def it xeet wi, askan wi ubbi seeni nopp, seeni xol, déglu leen ba mën a jëriñu ci yiw googee di jóge ci ñoom, ñu tibbee ko ci Alquran ak sunna. Képp koo xamante ni nag jug na ngir contrecarrer boobee yoon, ngir indi ay paq-paq be loole du sotti, yal na Yàlla na saxal ca li ngay fexe. Yal na Yàlla def be bu mu antu, yal na Yàlla def be askan wi du moyu la, bañ la jox nopp. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabib almustafa wannabi almujtaba خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته المجاهدين في سبيله، وعلى من آمن به إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.